Ci sunuy kàddu rek di ziar ak di yeesalaat sunu jaayante ci Seexul Xaddim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi toogal. Di nuyu, di ziar sunu kilifa, sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne itam moom la nu sëriñ bi booleel ci liggéey bi ak ci ndigal lii. Di ziar it sama sëriñ, di sama xarit, di sama lépp, sëñ Habibu mi nga xam ne moom nun dañoo bokk ci biiram. Ndax Touba ci kanam bu ñu koy wax moom murit yëpp a ngi ci biir. Loolu bis bu set dama koy fàttali waa Hizbut Tarqiyyah, di ko fàttali ñëpp, dina wax ne du ab daayira, dafay nosu boo xamante ne murit bu ne mën na ciy tàbbi te du la teye la ngay def nga di ko def fa nga nekk. Sëñ Abdou Lahad Kam itam li mu yor yoral ko murit yëpp, ndax ndigal ko fi teg. Ginnaaw ndigal ko fi teg te nun sëriñ bi moom lu mu joxoñ fi saa si nu daal di koy bëgg. Amuñu ak tànn, salabul ixtiyaar dafa bokk ci sunu liggéey. Kon bu joxoñee sëñ Abdou Lahad Ka jiital ko ci commune bi, ku ko jàppale na nga xam ne sëñ bi nga jàppale. Kon kàddu yi nga xam ne moom laa ciy wax mooy li nu boolee mooy ànd nosu ngir lii nga xam ne jafe-jafe ju taxaw la ñu lijjanti ko. Man nag li ma ciy jëkk wax mooy jafe-jafe bii nga xam ne am na di coono boo xam ne waxuma la nun waa Touba, waaye waa àdduna sépp ñu ngi woote duñu massaw. Loolu nag li ma ciy jëkk wax mooy ñoo xam ne Touba googu yi dafa doonoon pàgguteefu sëñ Touba. Sëñ Touba, Touba la bëggoon teg ko àggale ko foo xamante ne yamalewu ko dara. Ci 1976 sëñ Abdou Lahad dafa am kàddu yu mu wax ci woote bu mu doon woote, ñëpp di ko dégg. Mu ne dafa am lu may bañ ñun murit yi mu dal nu suñu digganteeg sëriñ bi. Mooy Yàlla suñu borom am na ñu mu waxaloon ne leen: uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi oofi bi ahdikum. Suñu borom dafa am ñu mu waxaloon, ku ne xam ne waa bani Israël suñu borom daf leen defaloon lu ne, mayoon leen lu ne, waaye mbewte dal leen ba xamuñu li suñu borom bëgg ci ñoom, ñu juyoog moom. Looloo leen xañ lépp. Mu ne ñu nag nun ñi yaakaar sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daf ñoo xamal nañu mënul leen ma dara, waaye lenn rek laa bëgg ngeen fonkale ma ko, mooy Tuubaa gi. Mu ne sama pàgguteefu àdduna yépp Tuubaa laa ko yemal. Kon bu ñu wootee loo xam ne ndigal loo xam ne dafa jëm ci Touba, ñoo xam ne dañoo gàddaay ñëw Touba di liggéeyal sëñ Touba, lii dab leen ci sëñ bi daa wane aw yoon, waaye yaakaar naa ne murit bu ne di nga ci doon dara. Te lii Cheikh Mamadou Bachir wax ne sëñ Touba ba muy santaane ab liggéey wax tudd 28 mu doon jotu ci kenn ku ne, kon li tax mu tudd ko dung neen. Kon tey jii Cheikh Mamadou Mountakha dafa bëgg a delloo si waat ñu xam ne nun Sëriñ Touba daawul santaane lu jëm ëllëg. Lépp lu mu wax murit yi bu ñu takkatoo doon benn rek mu yomb, fi saasi lañ koy daal di def. Kon nag ginnaaw boole nañ ñu ak commune bi, ginnaaw boole nañu ak Touba ci kanam, nosu gi moom dinañ fexe ba gisee mu doon loo xam ne lu ñëpp di xam ne lu waaye di joxe mu xam ne fii nga koy jaar. Li nga xam ne itam moom mooy li ñuy tuddee ay numéro vert boo xam ne sax luñ ci war a xam dina gaaw, ndax xarale yi yëpp dinañ ko ci boole. Loolu dinañ ko teg, waaye nañ xam ne duñ ci def lu dul liñ ñu digal. Ci la ñu tàmbalee, ci la ñu yem. Ñaar nag dafa am liggéeyu urgence, muy lu ñu tuddee plan d'urgence. Loolu ku ne xam na ko, muy lu mel ni plan Orsec wala yooyu. Loolu mooy lii xew te am ci jamono yi ñu war cee jóg, ndax ndimbal na ca fekk loxol borom. Da nga koy tàmbali, ku lay jàppale jàppale la. Loolu la sëñ Mamadou Bassir wax. Waaye dafa am leneen loo xam ne dafa structurant, muy loo xamante ne tamit mooy tax lu mel ni bañ a amaat. Loolu moom du compétence boo xam ne état da koo jël transféré ko ci état la aju. Ñoom nag wax nañu, dikk nañ fi saasi la ñu wax. Loolu moom ku ne xam ne mooy seen wàll, waaye ñun bu ñu defee leen war ñoom, loolu day doonaale ab soññ ci ñoom. Kon lii daal laa bëggoon ñu xam ne nun taalibe yi incha allah dinañ gën a boolewaat suñu bopp, ndax Hizbut Tarqiyyah moom bu ñu ko xasee wax murid bu ne ci nga, ndax du alali Hizbut Tarqiyyah moom. Sëñ Muntaxa ak Cheikh Mamadou Bachir dañuy faral di wax ni soldaar yoon wi ngeen. Soldaar nag sëñ bi nee na sëñ bi ñu ko tuddee. Kon soldaar moom ku ne xam na ne moom bokkul ak civil, moomatul boppam, sañu ta sax gestu boppam, sañu ta defit lu ko soob. Kon nun noo ngi ci liggéey bii parce que yéen a ànd ak ñi ñu booleel, te it ñaar rek la ñu nar a taxawee, mooy laa yaxsuna laahu maa amarahum wa yafaluuna.